Li nga xamante mooy dossier ASER bi, waaye nag indi ay preuve, ay documents yi nga xamante ne rek moom mooy gën a dugal, suñ ko mën a tuddee noonu, kii di Thierno Alassane Sall, Seydou Kane ak ñi nga xamante ne ñoom lañ tudd ci dossier boobee. Lu ni mel, naka nga ko gisee moom sorteem? En tout cas ñu ci bëri ñu ngi ko doon xaaral.
Waaw, xam naa du ñàkk dinañu déglu lu ndaw rek ci li nga xamante ni daal na koy wax. Ci ay par rapport ak preuve yi nga xamante ni daal na koy wax. Bon, xam nga nag, bon, Jean Michel wax na ko sax, junj na ko ci li nga xamante ni moom mooy, bon, ñëpp xam nañ ni mbir ma nga démarré, c'est-à-dire que le 22 mars 2024 mooy autorisation administrative de paiement ci avancé wu démarrage wu li nga xamante ni moom mooy poteau yi ñu waroon samp fi nga xamante ni moom mooy ci réew mi. Moom également Jean Michel ñu ngi ko nommé le 5. C'est-à-dire que mois de mars la ñu décaissé 37 milliards yi. Mois de mars la ñu décaissé 37 milliards yi. Moom ñu ngi ko nommé mois de juin.
Juin.
C'est-à-dire que xaalis bi génn na ba commencé nekk ci circuit bi, ñoom ñu moom mu koy ñoom moom ñu koy.
Ñu koy soog a fal.
Li ci paradoxe mooy, bon, pourquoi.
C'est que dafa jege woo au fait. Dafa jege woo 2 weer. Diggante bu ñu utiliser xaalis bi ak diggante bu mu faloo benn la. De ce fait ñu bëri dañuy foog ne ci gestion am la dugg.
Waaw, parce que boo xoolee 22 mars boobu nga wax mooy autorisation administrative de paiement, l'avance de démarrage est signée par l'ancienne direction. Le 5 juin 2024, Jean-Michel Sène est nommé en conseil ministre. 11 juin 2024, le virement massif de 56 millions d'euros, environ 36,7 milliards de francs CFA. C'est-à-dire que moom dëgg la, maanaam tamit li wax tamit loolu jar na bàyyi xel. Muy le 22 mars la ñu autorisé pour ñu décaisser xaalis bi, mooy paiement bi. Waaye paiement bi ñu ngi commencé, décaissement mi ngi commencé ci mois de juin. C'est-à-dire que boo xoolee, une semaine après sa nomination ci la ñu décaissé lu toll ci 50.
Maanaam koppar gi si loxoom la tege. Si li nga xamante ne moom mooy si ba mu nekkee si tête direction bi, si koppar gi si la ñëwee. Mais li jëm si wàllum koppar googu avant moo ñëw yëpp, lijjantiwu ko, concerné wu ko. Léegi nag foofu la.
Négociation bi.
Voilà, léegi confusion bi nag foofu la am. Moo tax ñu ci bëri jël boole ko si li nga xamante ne mooy gestion. Léegi xaalis ba mu ko jotee, naka la ko defee? Est-ce que dafa def benn bloc bas daal di teg taxaw seetlu ne kat koppar gi ñëw na, kopparu la xool avant? Loolu yëpp dañu ko war a xoolaat. Léegi nag moo tax nag affaire bi di xaw a am benn confusion par rapport ak li nga xamante ne mooy négociation yi, décaissement bi ak diggante bi nga xamante ne moom la ñëwee.
Voilà, moom laa doon wax sànq, moom yaa ngi koy leeral sax, am na solo, mooy le virement massif de 56 virgule 56 millions d'euros bi, environ 36,7 milliards de francs CFA, moom la ñuy exécuté ci banque Branco Standard au profit de la maison mère espagnole ñu koy wax APO.
APO.
Le 10 juillet 2024, Jean Michel moom moo jël fonction. Mi ngi jël, ñu ngi ko nommé le 4, mais ñu ngi ko nommé le 5, le 10 la daal di jël fonction à la tête de l'ASER. Moom mu découvrir ni dafa am benn virement bu ñu fa def boo xamante y a de cela un mois avant muy ñëw. Virement boobu nag moom ay procédures yoo xamante ni moom Jean Michel da ko fa daal di fekk. Où est parti cet argent? Moom mooy la grande question. Xaalis boobu fa la jëm? Comme l'homme li ñu ko wanee ci li nga xamante ni moom mooy document bi. Alors ci li nga xamante moom mooy cartographie bi, en Espagne, plus de 13,6 millions d'euros dispersés dans cette banque au Sénégal. Maanaam AA Power bi ma wax sànq ak banque espagnole bi ma wax sànq mooy 13,6 millions, 13,6 millions de francs CFA, 13,6 millions d'euros. Ñu tas ko ci sept banques au Sénégal, mu nekk daanaka 10,5 millions d'euros. Ñu verse ko également ci Sonac, AA Power ak Suer ak li nga xamante moom mooy Dakar Énergie Projectile. Maanaam dama la bëgg a wax ni la xaalis bi ni nga xamante ni noonu lañ ko cof-cofee daal. Alors mu amaat beneen virement boo xamante ni mi ngi nekk foofu ca Chine, muy 1,9 million d'euros pour des câbles. Maanaam câbles yi nga xamante ni mooy ànd ak courant bi. La Côte d'Ivoire, le Togo, la Tunisie ak li nga xamante ni moom mooy Kenya, ñoom foofu tamit am na benn zone d'ombre, ndax plus que lu toll ci 19,3 millions d'euros partis vers compte des transits internes et 8,5 millions d'euros mystérieusement convertis en devise le 17 juillet 2024. Maanaam cof-cofee xaalis bi, lu ñu déclaré presque 37 milliards environ, ñu dem ba ne presque ay quelques milliards rek moom moo ci moom lañ ci gis mu nekk ci circuit bi. Loolu également Jean Michel nekkoon na di ko daal di Di ko daal di leeral.
leeral.
Léegi nag.
Pour bañ a pour Sénégalais yi ñu naan nettali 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 gént moroom, xaw ma nag dañuy cof tuuti.
Nettali daal si làmminu borom la
Voilà, dañuy cof tuuti rek si li nga xamante ni moom daan na koy wax démb foofu nga xamante ni
Ay ci tegal bu ko defee, bu ñu paree ne ñëw si rebondissement Thierno Alassane Sall.
Première mise en demeure pour ñu leer.
Suivi de l'électrification 360 localités supplémentaires d'ici la fin de l'année. À ce jour, les travaux sont terminés dans 17 localités et finalisation dans les 23 et les 360 localités ont été faites l'objet d'études techniques et de visites de reconnaissance.
Li ma fa bëgg a wax rek, parce que xam naa pour ne pas ennuyer ñuy seetaan. Li ma fa bëgg a wax mooy nee naa ko certes amaguñu l'ensemble des documents. Je te mets en demeure pour nga continuer la phase pilote. Donc je vous mets en demeure pour nga terminer la phase pilote, mais aussi pour nga embarquer l'ensemble du matériel yi nga xam ne réceptionné nañ ko ba pare. Envoyé ñu les connaissances pour ñu leer ñu ni que yaa ngi koy embarquer. Mu tontu ma ne ma du embarquer benn matériel te du continuer. Ma defaat beneen mise en demeure de 30.
Voilà, xam naa audio bi nag dese naa pour
Waaye même ñoom sax démb son bi dafa xawoon a am problème par rapport ak kàddu yi nga xamante ne Jean-Michel Sène mu ngi ko doon yëkkati jëm si li nga xamante ne moom moo document yooyee ak koppar gi. En tout cas moom leeral na li nga xamante ne moom moo ci am, mais ba tey si leeral boobu noonu taxul ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk dossier bi bëgg rek mu leer, muy Thierno Alassane Sall daanaka moom moo ci gën a fës, taxul mu bàyyi. Parce que Ousin, boo gisee ginnaaw ba mu leeralee comme ni nga ko waxee tout à l'heure par rapport ak koppar bi, décaissement bi, li nga xamante ni moom mooy waxtaan ba, négociation bi, ba sax valider li nga xamante ne moom mooy contrat ba, ba tey ji ñu ñëw xaalis ba nag ñu décaissé ko ci période bi nga xamante ne moom la Jean-Michel Sène daal di nekkee ci li nga xamante ne moom mooy ci bopp ASER. En tout cas loolu nekk loo xamante ne lu tax ñu bàyyi ba mu ñëw ñu soog ko def décaissement bi, lu tax annulé wuñu li nga xamante mooy contrat bi comme moom ñëw na ek concerné wu ko woon. Loolu yëpp tamit nekk loo xamante ne bis bu yoon prononcé woo ci li nga xamante ne moom mooy dossier bi, dinañ ci am lu leer. Mais Ousseyn, Thierno Alassane Sall bàyyiwul, ndax moom ñëw ni tamit daal di si yëkkati li nga xamante ne moom mooy ay kaddu ginnaaw ba mu gisee kii di Jean-Michel Sène daal di génn démb. Ñëw na wax ne rek nañu respecté li nga xamante ne mooy la procédure si li nga xamante ne moom la ñu war a doxalee, waaye nag nañu daal di xam ne fii du marché. Moom ki nga xamante ne moom mooy rek Thierno Alassane Sall yëkkati na ko ay kàddu ba tax na sax mu am benn post bi mu def, benn tweet bu fekkente mën nañ ko tuddee noonu, daal di koy def rek si li nga xamante moom moo ñeel loolu, di rek wax li nga xamante ne moom mooy lundi que ni tey ji 16h dina dem fa nga xamante mooy section de recherche ngir rek daal di yóbbu yeneen document yu yees si li nga xamante ne moom mooy si wàllum boobee yi nga xamante ne dakaa jot fële ca réew muñ naan Espagne si lu ñeer wàllum dossier ASER.
Waaw, bon, xam nga moom dafa def benn point de presse. Comme ni nga ko waxee rek, dafa am ay éléments nouveaux. En droit aussi, su benn mbir nekkee en fi nga xam ne loxo yoon, yow aussi am nga droit soo amee élément nouveau.
Nga yóbbu ko.
Nga daal di koy yóbbu. Bu ko defee ñu nga daal di koy proposer li nga xamante ne moom mooy les enquêteurs. Donc moom si logique boobu lay demee. Bon, comme ni nga ko wax rek, dossier bi mi ngi ci loxoy yoon. Et que ku ci nekk aussi yaa ngi yëkkatee kàddu. Les Sénégalais se sont un peu assez flou. Du ñëpp ñoo am benn capacité li nga xamante ne Voilà, ak compréhension bi ci yenn ci Sénégalais yi di am.
D'interprétation.
Donc jàpp naa ni nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall. Et puis Jean Michel daf leen défier moom ak Bassirou Fofana, parce que dane ñi nga xamante ne dañuy wax nañu wax, d'accord, mais buñ nañ ma tudd. C'est-à-dire que buñ ko si tuddee, voilà, ñoom ñëpp dañuy dem si yoon. Pour vous dire simplement que ni moom ñoom li ñuy wax yëpp en fait, mais nag accusé wuñu, en tout cas ñoom dañuy accuser indirectement Jean Michel, waaye ñemaguñu tudd turam. Ndax ñoom dañu yorul lu solide lu war a tax ñu tudd turam. Waaye ñoom nag d'une part na dañ naan lii fan la dem, maanaam 37 wala 36 virgule nangam milliards, fan la dugg réellement nañu ko.
Voilà, parce que ñoom accusé wuñu sax, je dirais pas que dañoo accusé, dogguma la seen kii ki nga xam ne Jean Michel, mais dañoo bëgg moom mu génn wax ba mu décaissement ba mu ko fa fekkee, naka la ko doxalee, ban réaction la ci am, nan la ko gérer, nan la ci def, xaalis boobu dañ ko partage, dañ ko utiliser waaw wala déet, xaalis boobu ba mu bañ ko jotee Est-ce que def na taxaw sel ne koppar gi du ma ko laal ndax bokkul ci li nga xamante mooy samay négociation, bokkul ci sama gestion, maa ngi soog a toog et que lii du ma ko gérer, nañ ko annuler wala nañu résilier li nga xamante ne moom mooy contrat bi? Bu ko defee ñu daal di xoolaat. Boo xoolee, mi ngi wax ay renégociation des contrats yi nga xamante ne fekkoon na ko fa et tout foofu ci ASER. Loolu nag la Thierno Alassane Sall ak ñam ñeneen ña nga xamante ne ñoo nekk ci dossier bi di ci wax, ñu bëgg mu leer. En tout cas, luñ ci mën ci am mooy ñaari poste yi nga xamante ne wala sax ñett poste yi nga xamante ne Thierno Alassane Sall def na ko. Ousin, bëgg naa ginnaaw li nga xamante ne moom mooy lii di section de recherche bi mu war a dem ngir yóbbu éléments yi yees yi, am na lu muy rappeler aussi si li nga xamante ne moom mooy si audition bu yees bi.
Waaw, mais am na ku ko attaqué, ah, am na ku ko dig sax ay dem ci yoon, ah. Parce que maître Patrick Kabou, moom également mu neen dafay yoon huissier mu constaté ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy point de presse bi Thierno Alassane Sall daal def. Moom dafa daal di ñëw en réplique à la liste ci page Facebook am. Avocat bi di maître Patrick Kabou moom dafa réagir ci diffusion de documents bi nga xamante ni dafa jàpp ni député bi dafa publier ay documents yoo xamante ni à la limite waru ko daal di dugal. Moom nag également nii na dafay jël disposition yi nga xamante ni dafa constater publiquement ci li nga xamante ni moom propos yi nga xamante ni Thierno Alassane Sall da ko daal di yëkkati ak provenance su li nga xamante ni mooy wàllu yoon ak et cetera. Moom ci texte bi mu def moom ci point de presse bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall da ko daal di def, moom nag nee na Thierno Alassane Sall, d'accord, am na sañ-sañu xëy na wax li nga xam mooy wàllu politique, mais bu ñu demee ba dugg li nga xamante ni mooy wàllu yoon ba ko ci ba ay tuuma di ci am wala ñuy publier, def ay publication yoo xamante ni dañ ko ci daal di def, moom également daf ci dañ ciy dugal lu xam. Alors le sens principal de notre démarche, moom démarche bi nga xamante ni moom la daal di wax mooy: vrai ou faux, la justice espagnole a donné l'honorable député deux documents exclusifs relatifs au dossier, d'où proviennent ces documents? C'est-à-dire que moom Thierno Alassane Sall, documents yi nga xam ne daal di koy publier, li jaaxal Maître Kabou mooy fan la document yi dëgg-dëgg daal di jóge, ndax espagnol yi ñoo ko jox, ndax moom dani am na ay éléments nouveaux jële ko ci li nga xamante ni moom mooy espagnol yi. Moom Thierno Alassane Sall daanaka loolu daal di wax. Moo tax Maître Kabou ci loolu daf ci am benn inquiétude, am lu ko xamante ni daf ko ci daal di jaaxal. Moom nag mu ne depuis quand ci li nga xamante ni moom mooy ay mbir yoo xam ne dafa dossier bu nekk en instruction, nekk ci loxoy yoon, ngay yëkkati li nga xamante ni moom mooy ay preuve wala ay mbir yoo xamante ni da nga ko waroon jëm jëbal enquêteurs yi, nga koy daal di dugal? Léegi moom nag loolu d'accord ci démarche boobu nga xamante ni Thierno Alassane Sall da ko daal di wax. Moom sax nee na: je déteste la politique, mais quand même bu demee ba dépasser cadre normal et le respect de la procédure, moom nag dafay wax ci li nga xamante ni moom mooy yoon, daal di koy yoon ni mu ko war a doxalee. Donc àndul ak en tout cas Thierno Alassane Sall ci logique bi nga xamante ni daal dina koy jël di publier ay documents officiels loo xamante ni dafa waroon dañ ko waroon jébbal li nga xamante ni moom mooy yoon.
En tout cas, ni ñuy tudd ci dossier bi bëri na: Seydou Kane, Thierno Alassane Sall, Cheikh Diba. En tout cas ñoom ñëpp daal actuellement ci benn zone d'ombre lañ daal di nekk ci boobu lay dossier. Je pense que ni sous peu de temps dafa war a leer, waaye nag bokk na ci loo xamante ne yoon daf see war a def lu gaaw ngir rek mbir ya daal di leer, ngir ñu ku ci nekk mën a xam fan ngay taxawee ci boobu lay dossier ba.